Billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekkewaat jataay bi, te di ko ñaan mu nangul nu ko te def ko muy mbégum sëriñ bi. Kër Sëñ Tuubaa nag moom yeneen i luwaa fay dox yu bokkut ak luwaa yi doon dox ci yi doon dox moom ci yeneen kër yi moom, ak kër gu mag, kër gu mag comme niñ ko xamee, war maal na sëñ Mor Anta Sali du jéem a yëngal dara, ni ko sëñ Mbàkke bu sa wax ne mel nem néew rek yi ëmut a yëngal dara, waaye kër boppam moom du lépp fa mën a dox. Loolu li ci misaal mooy sëñ Mat Lamin nettali na ci An-Nubzatul Mubaaraka, nee na soxna yi ci kër gi benn bis daa am soxna su fi ñëw seet si leen. Sëñ baa nga ca néeg ba di leen dégg, ñoom ñu ñëw ci soxna yi di waxtaan. Bi ñuy waxtaan ba mu yàgg, soxna si nga xam ne gan la ci kër gi, xam naa xamul mbirum sëñ moom, bu tudd ab jàmbur tàmbalee jëw. Nee na soxna yi waa kër sëñ bi moom, soxna waa kër sëñ bi moom, ñoom dañoo daal di noppi moom, ndax xam nañ moom la ne mbir mi moom du mujj fu baax moom. Nee na fa saase rek sëñ bi ci moom daa jug ñëw, dégg nga, maanaam fettasu leen daal leen di jug foofu, gëdd leen, gëdd leen, noonu la ko fa naharahunna fa amara bi naarin wa xataba wa xaraqal xasira. Maa ne dañ ko wutal sawara, basa ngiñ toogoon da ko lakk ba mu jeex takk. Suuf sa itam nee na mu gaslu ko, ñu jël suuf sa yëpp yóbbu ci biti kër ba. Mi nga xam ne moom jëw moom, jëw, xam nga jëw moom mos ko. Moo tax sëñ Mat Lamin nee na bi soxna si tàmbalee tudd keneen rek, ci la soxna yi kër gi moom noppi moom, xam ne moom kii mi ngi def loo xam ne xamul li xew. Fekk boobu nee na fi ne soriwut ak fa sëñ ba ne, nee na ba mu leen déggee rek la ñëw, maanaam gëdd leen. Dégg nga, sëñ bi nag amoon na tàngoor, xam nga tàngoor ak mer bokkuñu, maanaam tàngoor ak wilaaya ñoo ànd. Mais tey sëriñ su baax sépp dañuy amoo tàngoor woo xam ni fi ne yërmande nag moo koy muur, waaye ku dëkkut ak ñoom doo ko xam, ku dëkkut ak ñoom doo ko xam. Si ma amoon na tàngoor bu mel noonu. Moo tax fasaase nee na daa wut lu, dégg nga, ay xal basang yi ci moom, nee na ñu lakk ko ba mu defu dóom moom, suuf si itam nee na maanaam ñu gas ko génne suuf sa yóbbu ci biti. Sëñ Tuubaa maanaam xaalu Sëñ Tuubaa bu njëkk boobee nag moom xaalu xar baax la moom, maanaam fa mu nekkoon foofa xëy na xaal bi sax woyof na moom ci mujj gi, waaye njëlbeen ko moom fa mu nekkoon moom léegi di nga ko gën a xam léegi ci ginnaaw Mamadou Anta Sali ni mu waxee ak mag ñi. Kon foofu la sëñ bi nekkoon. Loolu nag diir boobu sëñ Basiiru nee na bi ñëwee Mbàkke Kajoor noonu la nekk, dégg nga, nekk koo xam ni moom ak lu mën a xew rek sëñ Mor Anta Sali moom la def kilifaam, fonk ko lool, di ko jàppale ci liggéey bi. Sëñ Mor it mujj moom lépp woyof ci moom, moom it mu bëgg sëñ bi lool, dégg nga, nga xam ne lu ñëw rek moom la koy lijjanti loo, mujj na lu ñëw rek moom la koy lijjanti loo. Waaw, nee na ci loolu lañ ne bañ ca defee at ak lu topp ci mujjug ci décembre 1881, ci 20 fan yi tam xarit wa, ci la sëñ Mor Anta Sali génn àdduna, nga xam ne mooy 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru tam xarit 1299, dégg nga, tolloog 20 fan ci weeru décembre 1881. 81 waxoon naa ne 80 lañ fa jógee, xam nga loolu mooy at, ñaari at yu manqué tuuti rek la fa def. Kon sëñ Basiru nee na ay atam moom Mamadou Anta Sali mi ngi toll ci 61. Datu sëñ Basiru bi nag daa am yeneen dat yu wax sësin, nga xam ne sëñ Moussa wax na ko, sëñ Modou Lamine wax na ko, waaye tey ci gëstu xëy na loolu du fi xaj ni ci gëstu ak gamle gi, maanaam wér na ne dat bi moo gën a lëng, donte sorewuñ ñoom ñaar, ndax sëñ Modou Lamine am na lu mu wax, ndax wax na sëñ Modou Lamine moom moo nettali ne bis ba nee na bisub talaata la, ne sëñ bee ko nettali, te talaata ba boo gëstoo, boo ko taxwilee fi ne ci Ci atum tubaab mi at date bi sëñ Basiru wax da lay jox même bis bi fi ne, dégg nga, ak yeneen ak yeneen xew-xew yoo xam ne itam ngir mu xaj fi, ndax diggante bi ak woote sëñ bi am na xew-xew yu fi am yoo xam ne ngir mu xaj fi itam date bi rek moo mën a am. Moo tax kon date bi mooy li gën a lëng ci gëstu, mooy 29 ci weeru Tamxarit 1299, tolloog 20 fan ci weeru décembre 1881 ci la Maam Mor Anta Sali noppalu, amoon 61 at. Ba mu noppaloo nag, sëñ Basiru nee na njaboot gépp bi mu daataa noppalu daa dénk sëñ bi ne ko dénk naa la njaboot gi, dénk naa la itam mbirum kër gi ak lépp da koo dénk ne na, dégg nga, ma nga noppaloo moom Maam Mor Anta Sali ca Mbakke Kajoor. Waaye nag Deqale lañ ko denc. Mbakke Kajoor xam ngeen ko, mooy moom soriwut ak Deqale, dañ ko yanoo foofa yóbbu ko Deqale denc ko fa. Deqale day bërëb boo xam ni gaa yu baax dañ faa nekkoon, rawatina muy bërëb boo xam ni, dégg nga, Masamba Anta Ceebo mi nga xam ne moo jàngal Maam Mor Anta Sali, nga xam ne moom lañ tudde sëñ Masamba mi, foofee lañ ko denc, wax nañ ne foofee lañ ko denc, wax nañ ne. Moo tax wax nañ ne sëñ Moustapha Lo it daana wax ne sëñ bu Maam Mor Anta Sali moo ko dénkaane woon, wax ne bu fi jógee nañ ko denc foofee ca Deqale, dégg nga. Léegi nag njëkk Maam Mor Anta Sali di noppalu am na yu xew yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim, wax ne maanaam sëñ bee ko nettali ne ko ci altine ba, xam nga sëñ Maam Mor Anta Sali bisub talaata la noppalu, waaye nee na ci altine ba sëñ bi nee na ko toog naa fi boppam wàcce fib kaamil, wàcce fib kaamil, dégg nga. Sëñ Basiru itam moo wax ne moom bi mu daataa noppalu itam ci la ko dénk njaboot gi ak mboolem njaboot gépp rek, dégg nga. Ci loolu nag ci bisu talaata bi moom am ñu ne ca guddi ga, waaye lu mën a xew talaata bi rek ci la Maam Mor Anta Sali noppalu, dégg nga, ñu yóbbu ko Deqale. Ba ñuy dem nag sëñ Mat Lamin ba tey nettali na ko, nee na fi ne xam nga dañ ko yanoo foofa, te jamono yi bokkut ak jamono ji, bokkut ak nga xam ne jamono yi nga xam ne ku noppalu dañ la dugal ci kees defal lay galaas, yooyu yëpp amut, waaye dañ ko faa yanoo wuteeg moom Deqale. Diggante bi itam gàttut lool, moo xam ñaata kilomètre la waaye gàttut lool, waaw. Diggante Deqale ak kii maanaam bëriwul lool, waaye nag gàttut itam lool lool, dégg nga. Ndax fi ne tey xam nga fi mu ne tey boo jógee Mbàkke Kajoor faaw nga jàll Daaru Manaan gii nii ba agsi, doog agsi Deqale. Xam ngeen Deqale fi mu ne diggante boo xam nga gàttut lool, waaye dañ ko faa yanoo. Sëñ bi moom di biñ ko yanu itam daa àndoon ci ñi ko doon yanu, nga xam ne nanguwut a war. Sëñ Mat Lamin neen léeg-léeg am ku waru fas ñëw ba tolloog moom ne ko day te ngaa ñëw ma jox la sama fas wi, waaye sëñ bi dana ko danaan leen dox gi damaa gënal. Neen da lay wax ne as-sayru bi rijlayya ahabbu ilayya. 13 kilomètres, 15 kilomètres, 10 kilomètre ak juróom mi nga wax, wala 10 kilomètre ak juróom. Sëñ bi nee na moom la mi nga xam ne kon loolu lépp nga xam ne sëñ moom da ko dox moom ba agsi foofa. Nee na léeg-léeg kenn dab ko bëgg koo jox fas moom yor wala mu bëgg koo togg, waaye da koy wax ne ko dégg nga dox gi damaa gënal. Bañ demee nag ba Deqale nag ba denc ko fa nag, ba denc fa Maam Mor Anta Sali ba noppi nag, dégg nga, dañoo bañ àggee sax dañoo jiital sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill mi bàyyi sëñ Mirina Sill mi nga xam ne mooy wajuru soxna Marème Balla Sill, yaakaar naa mi nga mooy Sill Sill yi waa ñii ay mooy ñi gaañi mi ngoog. Sëñ Tayba moomee nag moo jullee sëñ Maam Mor Anta Sali, moom la mag ñi jiital, borom xam yu baree fa daje woon nag ak ay ak gaañu baax ñu bari, waaye sëñ Tayba da doon kilifa, ñëpp xam ko ci jamono jooje, mu doon ku jege Maam Mor Anta Sali itam te xaritoo nag moom te jaxasoo nag moom itam. Sëñ Tayba nag moo ko jullee. Ba mu ko jullee ba noppit, bañ denc ba noppi, daa jóg taxaw sànni ay kàddu, waar nit ñi, delloo leen ci Yàlla, wax leen ne nañ dal te diglu. Nee na ñëpp bañ digloo nag, dégg nga, mu wax fa kàddu yu rafet, waar leen, delloo leen ci Yàlla. Waaye ci mujj kàddu gi nag mu wax ne ana sëñ Bamba. Fekk sëñ bi jamono yi noonu lañ ko la tuddee, ana sëñ Bamba. Fekk sëñ moom ma nga ca mujj mbooloo mu nekkutoon ci kanam. Nee na sëñ bi wuyu fa mu nekk ne ko maa ngi nii.
Mu ne ko jegesil. Sëñ bi nee na ma jege si, dégg nga, ba ñëw ba ci catul mbooloo mi, mu ne ma waat jegesil, gën a la jege si. Nee na bi ma jegesee nag ba nga xam ne maa ngi koy gis di dégg li muy wax, dégg nga, teewul mu ne ma jegesil. Ma ne ko fii de baax na ndax boo waxee ma dégg la. Nee na sëñ Tayba tàmbali nag di ko jaal, ndax xamoon nañ ne sëñ bi moom mooy kilif, mooy ki jiite mooy kilifa njaboot gi foofa, ni ma ko waxee, ndax sëñ Mamoor Jaara ma nga naawel moo ci magoon, waaye ginnaaw bi sëñ bee ci mag. Mu di ko jaal, jaal ko, defal ko ba àggal nag, ne ko nag danoo bëggoon ne ko maag borom xam-xam yeeg kilifa yëpp daa am lu nu déggoo, mooy danoo bëgg nga ñëw nu ànd ca buur ba Lat Joor. Buñ àndee ba dem fa moom nu bokk ko jaal, ndax Lat Joor kat ku ne xam na ni mu fonke woon sëñ Mor Anta Sali ak ni mu demee woon ci moom ak ni mu fi mu ko tegoon ak cër bi mu ko joxoon ak lam doon jëflanteeg moom. Bu loolu weesoo itam danoo bëgg bu nu demee itam nu dénk la ko Lat Joor ngir mu jàpp la teg la fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali. Loolu daal la ma kilifa yii fi daje wax ne naa la ko jotali. Nee na sëñ bi fa saasi daal di koy tontu ne ko nag bu dee njaal mi ak dénkaane yi rafet yépp maa ngi koy rafet di ci sant, di leen ci sant bu baax a baax a baax. Fa jusiitum xayran wa wuqiitum dayran. Bu dee nag dem ca buur ba moom, fa ana la adhabu ila al umarai. Bu dee dem ca buur ba, man du ma dem ci buur, du ma dem ci buurub àdduna. Wala argabu fi dunyahum, seen àdduna si it dara lu ma ci bëgg amut dara lu ma ci soxla. Wala atlubul karamata illa min allahi rabbil arbaabi. Teraanga itam ci yàlla rek laa koy séentoo, ci moom laa koy yaakaare, mi nga xam ne mooy buurub buur yi, moo sàkk lépp. Xam nga wax ji xaw naa dëgër, xam nga. Dégg nga, nee na bi sëñ bi waxee kàddu yi, mbooloo mi nag maam coow li bari, kenn fu ne ñii ñurumtu, kii wax ni coow li, kenn ku ne ñu kenn ku ne déyanteeg sa morom lim wax, ñi naa waaw waaye sëñ bi. Nee na sëñ Mat li bi nee na ñaari xaaj la, ñenn ñi moom dañ koy yéem moom, muy mag ñi ak kilifa yu baax yi, dañ koy yéem maanaam tolluwaayam la xam, ndax loolu du waxi nga xam ne kii moom nit ku doyloo yàlla la jamono jooju noonu, su jamono surtout jamono jooju nga xam ne moom ni ma ko waxoon, maanaam foofa ay luwaa daa amutoon, dara lu tegu ci yoon amutoon, buur mën a laa faat ni dégg nga suul la ngay xoole te du mujj fen, te loolu def nañ koy nit gasum pax ba mu kii ñu dugal leen ci te du mujj fen, kenn du ko ñemee dijjanti, waxuma la di ci wax dara. Xam nga jamono jooju nga mën a am tawféexi jege buur bi, ah loolu xam nga nga gàntoo ko nii, loolu maanaam pas-pas bu kawe lay laaj, moo tax mag ñi moom yéem ko. Waaye sëñ Mat Lamin am na ci biir gaañ ñoo xam ne moom mooy sunu classe gi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi, dañ ne kii moom sëñ bi xel mi daa neexut, ah yow buur bi nga mën a nekk ci wetam sëñ bi am xéewal àdduna ak àllaaxira mooy loolu de, ndax buur boo fa nekkee lépp loo bëgg dégg nga da nga koy am, nga mën ko gàntoo nii ni kii xel mi moo neexut, ñoom loolu la jox. Ba tey ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Mat Lamin lii ma wax ni sëñ Mat Lamin moo ko nettali, waaye ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Basiru daa wax ne moom borom Darou Mouhty moo ko nettali ne sëñ Tayba bokk na ca lam wax sëñ bi dana ko na nga xam ne na sa xel dal, dana nee na ko dana ko na sa xel dal te xam ne nun dey ñi nga xam ne ñoo doon wëlëree sa waajur doon la bàyyi mukk te danañ la jàppale. Neen sëñ borom Darou Mouhty moo ko nettali loolu ne ko sëñ Tayba bokk na ci la mu ko wax mooy danañ la jàppale ndax nun ak sa waajur benn lañ woon, insha allahu taala dun la bàyyi mukk, dégg nga, danañ la jàppale, danañ la taxaw, danañ la dimbale. Waaye loolu it sëñ bi da caa tontu ne ko innama nasru min indillahi walan yu'damahu al abdu al mutawakkilu alayhi ida shaahu. Ne ndimbal moom yàlla rek moo ko amee te moo mën a dimbali nit, moo tax ji moom rek laa ko yaakaar. Xam nga tontu yeeg kii da xaw na. Sëñ Tayba nag moom foofu lu maanaam lu mat a leeral yoo xam ne gis naa jaroon na sax nu taxaw fi, mooy sëñ Tayba bi muy dem Docteur Khadim Sylla, loo xam ne gëstu maa ngi ko jëlee ci gëstu mbooloo moom ma njëkkoon wax, te muy ñi ñuy wax sew sawi mboor, mbooloom ay gëstukat yu baax, jàmbaare, ay borom xam-xam ci yoon wi, yoo xam ne Yàlla def na ma bokk ca. Ci ñoom laa jëlee xibaar yi, xibaar bii nii. Docteur Khadim Sylla sax bind na téere, waaye loolu lii dugalu ko ca téere ba. Yàlla dogal na mas naa ko sàkku ci moom, li ma dégg ci moom lépp mu mën koo nettali, mu may ma ndigal mën a nettaliwaat lépp, te mel na ko jëlee ci moom. Waaye nettali bi nekku ca. Nettali bi nag da ko nettali mbooloo moom mooy wax di ay gëstukat. Yal na Yàlla sàmm ba ñoom it li ñuy gëstu lépp génn, ndax ñu ngi dafay liggéey yu am solo ci mboorum, dégg nga, sëriñ bi. Ñoom nag dañoo wax ne docteur Khadim Sylla moo leen ko nettali, yaakaar na digg naa sax kàddu gi. Mu wax ne, dégg nga, sëñ Modou Asta Diop moo ko nettali ne nijaayam sëñ Mor Xari Sill moo ko nettali ne waajuram sëñ Mirina ba sëñ tay bay dem, dégg nga, sëñ Mirina maanaam mooy ko moom dëkk ba rek, waaye turam dëgg-dëgg mooy Masamba Xari Jaxate Jóob Sill, noonu la tudd. Sëñ Mirina nag bi sëñ tay bay dem di waajuram booba daa àndoon ak moom ca denc ba. Ñeen sëñ Mirina daana moo leen nettali ne moo nettali sëñ Mor Xari Sill mi ne ko biñ demee ba dëpp ca jataay ba, bay jógee ca denc ba, daa laaj sëñ tay ba ne ko: xanaa li la sëñ Bamba tontu de moom, xanaa nag moom xaw na laaj, xaw na la jaaxal na lool, wala boog moom loolu noo ko gisee daal doy na waar xanaa. Sëñ tay ba ne ko: man day bettuma, xanaa ku ko xamul de lay bett. Ne ko: man de xamoon naa taxawaay bi mu am ci buur yi, mbooloo mi daal ginnaaw ñoo sàkku ci man di borom xam ñëpp ne naa ko jot li, faw ma jot li ko, waaye xamoon naa ne moom lii moom bettu ma. Ndax li tax bettu ma mooy ne ko mas naa ñëw fi man, dégg nga, ndax xam na ni ma demee waajuram, mas naa ñëw fi man, dégg nga, ba àgg ci di ma jàmbat ànd gi sëñ Mor ànd ak Lat Joor, di ragal daal lor am ci. Nee na boobee ba ma ko waxee, dama ne ko na nga xam ne ànd goog yi sëñ Mor ànd ak Lat Joor fardu kifaaya la, mënta ñàkk. Fardu kifaaya la ci jamono ji. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko mbooloo mépp bàyyee, ñëpp maasee am bàkkaar, ndax buur yi boobu bu ñëpp bu kenn àndut ak ñoom mën nañoo lor di diine ji, mën na cee loru. Moo tax ñoom dañ faa taxawal fa jullit ñëpp. Ne ko itam na nga xam ne sëñ Mor it na sa xel dal, ndax moom dara mënu ko soppi, te diineem it fi ne kenn mënu ko cee, dégg nga, tax mu wuuteeg diineem ci genn anam, ci lu mu mën a doon ak lu mu tuuti tuuti. Moo tax loolu na sa xel dal. Moo tax sëñ Tayba nee na lii moom bettuma ci moom, dégg nga. Ba tey docteur Khadim Sylla moom wax na ne sëñ Ousmane Sylla, maanaam sëñ bi ginnaaw bi day def ak xasida, waaye xasida gi mel na ne du ca jataay ba la ko defee, mooy xaalul yerkan. Docteur Khadim Sylla nag nettaleem bi day leeral cosaanu xasida gi. Moom dafa wax ne loolee bañ ca tegee 5 weer, docteur Khadim Sylla nee na ko ñoo sëñ Ousmane Sylla, sëñ Ousmane xam nañ ko. Sëñ Ousmane moo jëlee sëñ Mbay Fati Codé Sylla mi ñu tuddee sa waa ji. Sëñ Mbay Sylla moom nee na moo ko nettali ne sëñ Mirina baayam, dégg nga, moo ko nettali ne bañ ca tegee 5 weer, dégg nga, ki ñuy wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré moo sëñ bi bokkoon doon jàng ci daara Ma Anta Sali, waaye doon xaritub sëñ Mirina itam. Sëñ bi, xam nga, sëñ Basiir wax na ne ci waa Lappe la, wax ne ñoom Balla Maam Touré, sëñ bi ci moom nee na moo ma xawoon a jege ci yittey njàng mi, maanaam farlu gi sëñ bi amoon ak pëste bi mu amoon, nee na moo ma ci xawoon a jege. Leen rek laa ko rawoon mooy ëpp kook sàmm. Waaw, Balla Maam Touré moom nag, sëñ Mirina nee na bañ ca tegee 5 weer ci xew-xew bee muy dencub sëñ Mor Anta Sali, damaa indil xasida goo xam ni dana ma sëñ Bàmbaa ko way, muy xaalul yarkan. Nee na ba ma ko indilee, ma sotti ko ba mu àgg, dem yóbbul ko sëñ Tayba. Fekk booba ñoom dañoo jàpp ne lii sëñ Tayba la ci waxal. Ak ñoom la leen jaaxal mooy sëñ bi moom xamoon nañ war ma jim am ci sëñ Tayba ak ni mu ko fonke. Sëñ Tayba itam ko fonkoon sëñ bi la. Sëñ bi ñoom waxal na boobam, sëñ Mat Lamin nee na wax sëñ bi nee na ko sëñ Tayba fu ma masaa gis day wax ne day tegtalu ca bayit wa waaja waxoon ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Neex day wax ne am na bari na njaboot ñoo xam ni, dégg nga, ak baay boo xam ni doom jaa ko jox Dégg nga teraanga jam am. Ndig nga xam ne àddunaan gépp rasulullahi moo leen jox teraanga, ne ko yow mi noonu nga mel ci sun biir, sun doom nga, waaye nag da nga xam ne moom teraanga jeeg tawfeex jeeg xéewal gépp ci yow la bàyyi ko. Xam nga loolu kon ka koy wax sëñ Tayba ku ñàkk ñaan la. Lii sax daan leer ci xisa bi mooy sëñ Mirina nee na biñ xasida gi ñëwee mu jaaxal leen, xaaloo li kat danaa ko jàng léegi. Dégg nga la xali xasida gi daa xaw a diis. Dégg nga xaalu li yër kan li abwaabi salaatini, dañ ne ma kaay jeng jëm ci bunti buur yi. Taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini, boo ko defee li nga bëgg lépp ci ay xéewali àdduna di nga ko am. Fa qultu xasbi rabbi, ma ne leen kat man yàlla doy na ma, waktafaytu bihi, doyloo naa ko itam. Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, lu dul xam-xam ak diine itam gërëmuma ko, bëgguma ko. Xam nga loolu doo ko wax ak mag mu toll ne sëñ. Walastu arju wala axsa siwa maliki, yaakaaruma itam te ragaluma itam ku may yàlla mi nga xam ne mooy sama buur, mooy sama borom. Li annahu jalla yuxnii nii wa yunjiini, yàlla moom yi moo mën a musal, moo mën a dimbali, dégg nga, moo mën a jox lu ma doy sëkk itam. Anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakini, maanaam sama mbir nan laa ko mën a jële di ko jox koo xam ne moom mbiri boppam ci moom da caa lott, ndax mënu ci dara. Doomu aadama ne man nga xam ne moom amut kattan, mënut, xamut, dégg nga, am miskin ne man nan laay jël sama mbir di ko jébal. Xam nga kooku mi ngi junj buur bi, xam nga. Aw kayfa yabathuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini, maanaam bëgg poñitum àdduna mi ak poñaxtiit mi ndax daa war a tax, dégg nga, ma ñëw di dëkk ak ñi nga xam ne seen kër yi mooy dëri seytaane yi, mooy jardin seyaatin yi. Wax xam nga déclaration bu doy waar a ngeen. Mu ne in kuntu da xazanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shini, saa yu ma jàqee mbaa ma am jenn atte wala jenn yitte wala jenn aajo, nee na borom aras laay woo, muy sunu borom tabaraka wa taala. Wa huwa al muinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini. Nee na moom moo mën a dimbale te dara tëlewul dara, moom sunu borom tabaraka wa taala. Lu mu bëggit nam ko bëggee la koy defee. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw saa tajilahu yabta ila xiini. Lu mu bëgg a gaawal mu gaaw, lu mu bëggut mu gaawit du gaaw, mooy sunu borom tabaraka wa taala. Yaa man yaluumu fala tukthir wada adali id lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa ma yedd nag ci ñàkk gi ma ñàkk a dem ca buur ba ak ànd ak moom, nee na yedd googu, nee na booy boo nga teg ko fi suuf, ndax man ñàkk àdduna ak daray àdduna, dégg nga, taxumaa fër-fëri, taxumaa jàq, taxumaa am lu ma naqari. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu fekkee ne sama sikk daal mooy dëddu àdduna ak dëddu poñoxtiit mii, nee na loolu sikk la soo xam ne moom su taw feexe la joo xam ne moom yàlla bu mu tàggoog man te duma ci rus mukk. Xam nga lii nag boo xasida gi amee nag moo tax sëñ Mirina nee na bi mu gisee xasida gi da koo sotti dem yóbbu ko sëñ Tayba, fekk ñoom ak njaboot gi jàpp ne lii bu wutu, xam nga sëñ bi lay waxal ak moom liñ xamoon ci moom mooy war ma jëm joxoon sëñ Tayba. Nee na ba mu demee sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill da ko yër ba mu àgg, mu ne ko dey man de yigoon naa ne Lat Joor daa yónnee woon ci sëñ Bamba doon ko jaale ji. Ñam fa yónni woon nag wax nañ ne docteur Khadim Sylla ci beneen waaye wax na ne maanaam koo xam ne baay maamama ca bokkoon, baayam a ko nettali, dégg nga, jële ci baayam, mu jële ci baayam sëñ Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Mbay Jóob, sëñ Momar Soxna Jóob nee na moo nekkoon moom ca ñi Lat Joor yabaloon ngir ñu jaale sëñ bi ci la bokk. Yëm Lat Joor yëmul ci loolu, da caa boole, dégg nga, rakkam ju góor ji nga xam ne ñoo bokk benn baay, muy Ahmadou Maxuraji Jóob, gànkal Ahmadou Maxuraji Jóob, Maxuraji Jóob nga xam ne mooy rakk Lat Joor bi bokk ak moom benn baay, nga xam ne moom ab liñ ko waxate wafdu la, délégation bu mat délégation la, xam nga jamono yooyu rakki buur bi ak ay mag ñoo xam ne ñu xam lañ ak ay kilifa. Bi ñëwee sëñ Tayba ne ko déggoon naa ne ñooñee de am na ñu Lat Joor yabaloon ci sëñ Bamba ngir ñaar, ngir ñu jaalal ko ak it ñu xamal sëñ Bamba ne ko Lat Joor daa bëgg mu ñëw mu teg ko fa mu tegoon sëñ Mor Anta Sali, di ko def loolu lam doon def loolu sëñ Mor Anta Sali. Nee na loolu it yëg naa ne sëñ Bamba moom daa gàntu, nanguwut loolee.
Loolu it yëg naa ne ginnaaw bi am na ci bokki sëñ Bamba yi ñoo xam ni dañ ko caa yedd bu metti, taxaw temm ci ne faaw nga jël pal gi moom. Nee na loolu it amoon na ci am na ñoo xam ne dañu àgg ci nee na xaw nar ko di ko xupp ka wax ne ko daal lii boo ko defut moom waaw mën faw nga. Waaw. Nee na loolu nag ñooñee ko doon yedd nag ñoom la defal xasida gi. Waaw, ñoo la defal xasida gi. Xam nga sëñ Tayba maanaam nga xam yii nii da ngay xam ne jàmbaar la ci mag ñi, xam nga foofu lañ nekkoon, ñoo amuñu woon lu taalug daay rek, xam nga dañuy taxaw fi kanam. Xam nga te moom booba maanaam borom dëkk la, yor kilifa nangam na ko sëñ ba tontoo. Xam nga bi ko sëñ mbiri na waxee ci yoon wi ne ko ni mu la tontoo, mu ne ko loolu de bettuma, xamoon naa ko ci moom. Gis nga bi ñëwee ci xasida gi itam mu leeral leen lam ci xam. Dégg nga ci wàll sëñ Tayba ni ma ko waxee léegi, sëñ Mat Lamin nee na sëñ bu mag bee ko wax ne fu ma masaa gis day wax ne wa kam abin qad ala bibnin dura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Waaw, wan ne ko yow daal xëy na doom nga ci nun, waaye na nga xam ne sunu teraanga jëpp ak sunu tawfeex jëpp ak sunu xéwal gépp ci yow la bàyyi ko. Loolu na wax ju rëy la. Bu ko dee kon noonu yi la mbir moomu demee. Yàlla dogal nag sëñ Mor Anta Sali nu denc ko. Bañ ko dencee ca deqale nag ñoom njaboot gi ñu delluwaat Mbàkke Kajoor. Bañ fa demee itam lañ toppatoo ginnaawam, sëñ bi taxaw ca bañ defal ko li ñuy wax miraas, ñu miraas ko. Miraas mi itam lu yéeme am na ci loo xam ne sëñ Moussa Ka ko nettali, wax ne sëñ bi da leen a wax ne moom lim ci am mu dib cëram bàyyee na ko njaboot gi, defaat na ko ak may ci ñoom, nga xam ne jëlu ci dara. Nee na itam yëmut ci cëram, waaye cëru borom Daaru Muxti dana leen loolu it bàyyee na leen ko. Waaw, loolu sëñ Moussa Ka dégg nga moo ko nettali. Mi ngoog. Waaw, mi ngoog. Diglul ma wax la yow keroog miraas ma waa Mbàkke ak waa Kokki teew turaas ma. Turaas mooy tarika bi. Waa Mbàkke ak waa Kokki, waa Kokki mooy bi ñu jublu maanaam mbokki borom Daaru Muxti yi. Keroog miraas ma Bamba naa leen Cerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, mu doy nu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Cerno doy na ma, man it doy naa ko. Bu wenn xeetu Kokki mbaawu Mbakke taxaw fi naa Samba ki Demba ko, Samba ki Demba Mbakke. Mi ngoog. Nee na maanaam sëñ moom loolu li muy tekk rek mooy sëñ bi booba jëlut lam ca am, da ko bàyyee njaboot gi. Dégg nga? Waaw, noonu la ko sëñ Moussa nettalee. Bu ko defee itam am na nag lu mu jël mooy ab kaamil, waaye kaamil bi daa wax nañ ko yóbbul sëñ Mamoor Anta Sali, sëñ Mamoor Jaara. Boobu man ni ma ko waxee ma nga woon Naawel fa sëñ Bousso bi. Sëñ Mamoor Jaara moo yore kaamilu mag moom booba nga xam ne moom la sëñ Abdou Khadir moom maam Balla Aysa bindoon, ñu di ko donnante ba léegi si mi ngi fi, muy kaamilu mag moom bi. Waaye sëñ bi daa wax ne nañ ko yóbbul sëñ Mamoor Jaara. Si ginnaaw sëñ Mamoor Jaara nag lañ ko indil sëriñ bu mag bi. Sëñ bu mag bi nag mel na ne moom it wax nañ ne diir bi mu ko yor bu gàtt la, jàng nee na jàng na ko 1000 yoon doo ko yónnee borom Daaru Muxti. Mi ngoog. Kon noonu la demee.